Ngonjar combat bu am solo. Bismillah. Jeex jàmm, nuyu naa la. Mame Balla, maa ngi lay nuyu.
Waaw Modou, maa lay fay. Gannaaw baatu onze billahi mina shaytaan rajim, conte bi ñu sant suñu ñaari waa sant assistance bi fi teew ñëpp, di ko ji suñu grand Bombardier, roi des deux fois, di nuyu promoteur bi, di nuyu Aline Gueye ak accompagnement Igui Faya ak waa Thiès ñu fekk ñëpp, ñuy dalal ñëpp quoi. Di nuyu sama mbokk Saalum Saalum bu baax a baax, di nuyu waa Touba fa ma jàngee ñëpp, di nuyu fa ma jógee gàddaay marché bees yëmbal Kër Massar, kër yëmbal yëpp xam nga. Di nuyu kër naar yi, kër Saalum Saalum yi xam nga, kër Koroboro yi xam nga. Di nuyu suma yaay, di nuyu sumay doom, di nuyu ñëpp, di nuyu sama am di jàmm yi, di nuyu sama pap Mayel Diop bu baax a baax a baax, di nuyu Mouhamadou Kara Mbodj international xam nga, di nuyu Omaro bu Cheikh Béthio bu 2STV xam nga. Waaw, di nuyu kii madame Xot ak monsieur Xot xam nga. Di nuyu gars yi jàpp ci làmb ji yëpp xam nga, di nuyu sama staff bi, sama encadrement, sama ménagère bu ma àndal ak Bamba ak Moussa xam nga. Di nuyu waa marché bees bu baax a baax a baax, ñoom grand am xam nga, ak ñoom Ousseynou ak ñoom Assane, gars yi Ousseynou ak Assane yi nekk Italie, Segay Cheikh Diop xam nga, gars yi jàppale Mame Balla xam nga, gars yi nekk diaspora bi, di nuyu ñëpp xam nga, ba nga laaj ma leneen incha allah.
Champion, nuyu naa la.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Thiès yi fi fekk, di leen wax ne ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Dalal bi rafet na. Di ci nuyu sama ñaari copains yi ma dalal Thiès, waa ki cité Kër Khadim, muy Modou Lo ak Abdou ak seen waa Gàlle, ñu ngi leen di bëggee ak gars yi ma àndal, ah ñoom Amadou Guissé, Abdouloum Al Amin, Pape Diouf ak mafia Xucca bi gars yi di wax ne ci ginnaaw Xucca, waaw, di ñaanal wës jàmbaar ndam. Di nuyu waa Yaraax yëpp, surtout di jaale sama ñaari frères yoo xamee ne dañ fee bàyyeeku woon depuis ci benn soog, muy Seydina Omar Sarr ak Saliou Faye, di ñaan Yàlla yërëm leen, xarel na àjjana fi daw si. Di ko jaale fan si club Caatu Yaraax bi yëpp, di nuyu waa Yaraax, di nuyu suñu grand Bombardier, di ko wax ne conseil rafet na vraiment, dafa wàccee boppam ba tolloo ñun, ñëw di bokk ñun bés bi, kon ñu ngi lay gërëm bu baax. Di nuyu mbëri fi nekk tamit, suma adversaire Mame Balla, Boy Niang 2, maa ngi lay ziara ak Njaaxum. Di nuyu aussi tamit téléspectateurs yi fi toog yëpp, Modou Mbaye suma copain, maa ngi lay nuyu. Homme de tenue yi, les policiers, maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu waa CNG aussi tamit, ah. Jaajëf.
Combat bi alors, xamante ngeen, gisante ngeen, daje ngeen, dajawaat ngeen. Combat baa ngi jege si, préparé wu ngeen, pare ngeen?
Waaw, Mame Balla mi dafa am lu ma ko waxoon. Tey li ma koy wax bëriwul. Yaboy cooroon da nga ñëw rek mëq, te kii yaboy cooroon la.
Affaire géej yooyu ngay wax fii.
Maanaam li ñuy wax olof bu set wicc la, du question géej wala dara. Xam na li ma ko wax bu baax.
Modou, li ma ko waxoon fee rek laa koy waxaat. Lamb ji bëre dóor la. Man waxu waxu géej, maa ngi nuyuwaat sama mbokk. Lamb ji lamb waxu géej. Nañ goñ génne affaire xet si lamb. Ñu ñëpp ñoo bokk fañ jëm. Ñëpp diine la. Njaago beeg, lébu beeg, saalum saalum beeg, bool bool beeg, ñëpp benn la. Bàyyi leen seen langage yooyu noonu.
Yaboy cooroon rek la la wax.
Ma xaw ma loolu, xaw ma loolu, moom ko bëgg a xam loolu, mais xaw ma ko. La lu ma la ma xamal mooy.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, kii position Boy Sarane laa koy tegal, parce que xam naa ne day ñëw biti la jëm. Yaboy du muus lal bàyyi bon, te kii su ma ko tegalee Boy Sarane bu ñëwee biti la jëm. Li ma koy wax da ko dégg, su ko xamul mu dem gars yi tekkil ko ko.
Munoo ko tekkil.
Non, loolu damay toog plateau doo ko teg ci lépp sens.
Te yaay toog plateau pour teg.
Ci kàttanu suñu borom.
Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi maay toog plateau. Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi maay toog plateau, maa la ko wax.
Ah, plateau bi de Père Bécaye koy gérer bu boobaa.
Maa dàq bëre.
Kii.
Moo dàq bëri la wax.
Maa dàq bëre. Maa gën a ñeme lu metti. Maa gën a ës. Lamb moo waxul dëgg, mais xam nga li ma la wax.
Kii jamonoy Sala Yandeer loon bëre. Tey Caat Yaraax moo xew, doomu Ndakaaru. Xool ma fii. Li nga doon bëre démb la seetaanu ma. Yow ba ngay bëre ak Moussa Ndoye, maa ngi taxaw seen buntu kër di jël saraxu soow. Tey Caat Yaraax nga dajal la revanche. Di nga daj lu mburu dul daj taal.
Loolu yow la concerné. Gis nga Moussa Ndoye bi nga wax, génne ko ci làmb ji. Non, non, non.
Moussa Ndoye champion la, nga ne duñu génn ci làmb ji.
Dama ne génne ko sama diggante ak yow, champion la ba ma ko daan te daan Moussa Ndoye jomb ma. Daan naa ñu ko ës, man du ma li ma def naa ko. Li nekk sama
Fi nga dal baaxul.
Ma moo gën a nooy.
Fi nga dal baaxul mënu ma.
Gën a nooy.
Champion la. Def na lu ne ci làmb.
Champion la, kon donc ba loolu bëgg, waaw, yaa ngi wax di tontuwaat sa bopp fii sewit. Waaw, xanaa doo ko jara, yaa ngi wax, yaa ngi tontu sa bopp.
Xam nga dama wax la ko. Gis nga moom dafa teewul rek, mais je le respecte beaucoup.
Respecté la moo tax ma jël la. Déglu ma rek, respecté la moo tax ma jël la.
Caatu Yaraax koo xam-xam ne du def lu sedd ci làmb. Kii fi mu dal baaxul, amul sens ci làmb ji. Le jour ji, ci kàttanu suñu borom, luy neex ci làmb ji man laa.
Amul sens, sama communication la, maa ko communiqué sama diggante ak moom, ñu laaj ko stade mu ne dégg naa mu ne Mame Balla naan amul sens, bul sàcc loolu, bàyyi mu sedd, sama yëf la.
Kon moom
Maa ne yow amoo sens. Mamadou Mbaye, làmb ji jaru muy bari, jaay na boppam. Ñu ngi sant Aliou Gueye bu baax a baax, di nuyu suñu grand Bombardier. Dañ fexe ba man, dañ fexe ba maag Caatu Yaraax suñ combat dàq si combat yi, man loolu laay rêvé.
Pare nga pour mu am loolu.
Modou Mbaye, man dama mën a bëri.
Waxal loolu ci loolu.
Kii dafa mën a bëre, ban bëre lay bëre? Laaj ko ban bëre lay bëre moom.
Modou Mbaye, tontu naa, tontu ma.
Bëre yëpp lay bëre.
Man bëre ndox laay bëre, nooru nuqi.
Waaw, mais moom yëpp lay bëre.
Benn kele gi salaam ci làmb, te billaahi su ma ko joxee dama koy buddi ba mu weex dóor ko ci suuf.
Modou Mbaye, tontu ma rek yow, tontu ma. Yow, bëri naa ba sa papa tagg ma, bëri naa ba Tafa Gueye fekk ma si kaw plateau baatale ma xaalis. Est-ce que combat la? C'est le roi des
Booy ku def loolu yëpp.
Waaye rafet ngemb la rek moo tax muy wax, mais amul mbër mu kala daan, laaj ko mu daan moom. Waaw, laaj ko mu daan.
Moussa Ndoye.
Moom moo tax ma wax la nag loolu noonu moo tax muy neex tey. Mame Balla, jàkkaarloog man nga xool ma.
Booy ñeme nga kii de.
Suma grand nga.
Booy, mooy
Li ma la xamal mooy le 12
Bo mooy kuy laay daw, kuy laay daw, xaaw taxawee.
Non, dama ne xool ma mooy Bambal tukulóor la. Sànq ba léegi maa lay xool, xooloo ma yow.
Dañ ko dafa respecté loi bi.
Waaye yow, waaye yow, waaye yow.
Dóor sama kanam bi téye ko. Maa la gën a ñeme.
Oma lan, oma lan.
Maa la gën a
Waaye booy, dama ne taxawal nii tuuti laa la wax. Dama ne nga taxaw ne. Taxawal ne laa la wax.
Mënoo ma taxawaloon du yow yaa ma taxawal.
Booy, doo dara.
Micro bi moo ñu boole.
Yow doo tus. Dama yow da nga doon laaj man ku ma daan. Yow la lay laaj koo daan. Yow bu arbitre sifflé da nga yooru. Yow.
Waaw, xaar fa yoor bi. Nee naa la yow yaboy cooroon nga, damay ñëw mëq ba doyal dem tuur géej.
Aca kaay leen woote. Macha Allah, am na solo. Lii rek lañu soxla, combat dañ koy jaay te gars yi macha Allah. Cat.
Li may woote bëriwul. Xoolal mu
C'est pas sérieux. Waaye c'est pas sérieux.